Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Bokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santaatee Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbakke, di sant ak a gërëm Cheikh Amba Cheikh Béthio, di leen nuyuwaat, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Saal Ndigal Cuun ak mboolem rakkam yi mu bokkal Cheikh Béthio yëpp. Di nuyu bu baax soxna Ami Diouf mi nga xamante ni maa ngi moom moo ngi waxtaan ak man di sàkku ngir ñu def émission cant gi, fàttali ki Cheikh Saalihu Mbakke ak Cheikh am bi ba ñuy egg 17 avril. Bii di ñaareelu partie ci muqaddama waxtaan wi, muy waxtaan ci cant. Xam ngeen ne cant, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ginnaaw bu nu jullee ci moom, mook saxaabaam ya ak bokkam ya, waas naa xaddiimihi, di nuyu mbooloo mi yépp ci baatu salaam wa rahma wal baraka. Noo ngi leen di xamal ne moo féete kaw, moo ëpp, moo gën a bari, moo gën a sakkan, moo ëpp njëriñ lépp. Te ñàkk sant day bon bon yépp moo ci gën a bon, muy weddi Yàlla. Te Yàlla day wax ne ñi ko weddi duma seen kilifa, seytaane seen kilifa. Wax ne allah wali lasina amanu wa anna kafirin la mawla lahum. Maay kilifa ñi ma gëm, waaye ñi ma weddi duma seen kilifa. Te wa kullu man haddama cheykhan mursida fa cheykhu seytaanu ay xasada. Cheikh bu këru ci Yàlla nga am ko, teg ko sa kanam, di ko gis, di ko xool, di ko topp, ku ko Yàlla dogalul ci yow ku ne day mel ni muccoo ci seytaane. Seytaane nag du yori béjjën ñu di ko daw, waaye daanaka ni ñuy gisee Yàlla ci nit ñi di ko ci toppe, noonu lay jaare ci nit ñi nga xam ne amuñu kilifa te bokk ci njabootam, di leen def loo, di leen wax loo. Yàlla na ci Yàlla musal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne bu Yàlla mayoon àdduna ak li ci biiram kenn ci xeet wi, kookee gore woote sant boroomam tabaraka wa taala, nee na kookee day loolee ko Yàlla defal, cant ga muy sant Yàlla moo ëpp la ko Yàlla defal. Ndax ak cant bi ko saxaaba yi laajee li muy wax ngir rëy gum rëy ci ñoom, daf leen a xamal ne ismun min asmaillahi wa sifatun min sifatihi. Ak cant aw tur la ci turu sunu boroom yi, aw melo la ci ay meloom. Moo tax ñoo Abdou Shakur, Shakur turu Yàlla la, Shakir Yàlla nee na mooy cantaakon bi. Kon aw meloom la, aw turam la. Moo tax Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne amuñu ku dul moom, doyoon na sëkk ci moom ñu xam ne ak cant moo féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yëpp. Ndax Sëriñ Tuubaa de fi mu toll ci Yàlla bi muy digle màggal gi, xam ngeen ne bépp marxal, bépp wàccuwaay bu xelum doomu aadama mën a jàpp weesu woon na ko ba geesu génn xelu doomu aadama yëpp. Waaye màggal gii dafay bàyyi muy cantam gii la woote jamono yooyu, ne nañ ko sant la Yàlla, muy bisub Sëriñ Tuubaa bii di Xaadimu Rasuul, di màggalam gi. Cant nag da ngay dégg mu naan Yàlla jamaxta bayna wa bayna shakirin, faraxta bayna wa bayna kafirin. Ku santul weddi nga Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla boole na maag kantaakoon yépp nga àndal, waaye weddikat Yàlla yépp Yàlla tàggale na maag ñoom. Kon di ànd ak Sëriñ Tuubaa moom weesuwul doon ab cantaakoon, dana màndargaal ku bokk ci Sëriñ Tuubaa. Ñàkk doon cantaakoon it dana tax te sant nag lu ñuy wax ci làmmiñ la, waaye lu ñuy jàpp ci xol la, waaye lu ñuy jëf ci ay cër la. Cantu làmmiñ baax na lool, mooy waxtaane xéewali Yàlla yi ak di wax alhamdulilahi. Waaye ihmilu ala Daawuda shukran wa qalilun ibadiya shakur, ba ko Yàlla wax ni lu néew ci sama jaam yi ñooy sant, dafa waxoon ne nañ koy jëf.
Jëfuk cant nag mooy bernde. Bernde ba ko Serigne Saliou Mbacké waxee Cheikh Béthio ne ko xeeti jaamu Yàlla lépp ak cant ci féete kaw. Dafa laaj Serigne Saliou Mbacké ne ko lu di cant, mu ne ko cant bernde. Mu ne ko Mbacké luy bernde, mu ne ko bernde rendi. Togg ñam yu neex te bari di ko joxe te doo ci am xejj ak seen, jublu ci bëgg tey bëggal ña ngi koy jox. Boo noppee nag nga wax lan la defal, ndax ñàkk gaa wax, dégg ngeen yonent bi ne ñàkk gaa wax ak wedd Yàlla la. Serigne Saliou wax ne ñàkk a sant kell dug sant, te ko santul weddi nga. Kon kentaakoon yi war nañoo xam ne liggéey bu rëy rëy la Yàlla tekki suñuy loxo, te jaamu Yàlla gépp ñaari xaaj dong la, muy cant ak muñ. Muñ Yàlla da ko fee indi ngir bu la xañee nga sant ko. Muñ nag ña fa egg ñooy jaami Yàlla yi gën a kawe ci jaami Yàlla yi, mooy ña am dawaamu sukri. In aataytani fa shukru la Sëriñ Tuubaa wax, wa in manaxta fa ridan wa sabru. Mu ne boo ma joxee man Sëriñ Tuubaa day sabab ma sant la, waaye soo ma xañee day tax boo xañee, ndax moom waxul boo ma xañee, waaye aataytani la wax, waaye waxul in manaxtani, boo xañee, ndax moom Yàlla xañu ko dara. Day tax a muñ te sant. Borom dawaama sukuri yi ak lu Yàlla mën a dogal ci ñoom ak cant lay dolli ci ñoom ak muñ. Moo tax loola day mel ne moo leen dàqal, moo leen gënal te moo ëpp njariñ. Te ikma bi Yàlla mooy dafay def ñaar, li ngay sant ak li ngay muñe rek. Te imma shakiran aw imma kafuran, dellu wax ne ku muñul du sant. Loolu la sunu Borom wax ci Alxuraan, li kulli sabarin shakur, ku muñul du sant. Kon muñ ak sant, ndax asabru nisful iman mooy xaaju ngëm, sukuru mooy xaaj bi ki des. Kon nag ñoo ngi waxtaane loo xam ne ku ci génn sa bopp daa fekk nga nar a doon kuy weddi Yàlla. Cant gi nag dañ koy bëgg a tàmbali rek te xamle ne nii ñu ko fas yéene defee, jublu ci wone sant gi nu war a sant ak war gi nu war ak ni ñëpp doone ay cantaakoon. Xam ne Cheikh Béthio royukaay ñëpp la woon. Te it wax dëgg Yàlla fekkoon na fi ñuy woote ay jàng, di fa woote lu ne, waaye sant la mujj ñëpp di woote li ëpp ci mbindeef yi, ndax Serigne Touba ak cant la fi bàyyi muy màggal gi. Te màggal mbirum Yàlla du ko tax a màgg, sant ko moo koy màggal. Xaflatu sukkur yi bii fi Serigne Touba bàyyi ne nan ko sant la Yàlla ba noppi nañ ko tuddee màggal. Serigne Saliou Mbacké nee na ba mu waxagul baatu màggal ci réew mii kenn mësu koo dégg ci kenn. Kon bu nee màggal rek Serigne Touba la kon ñëpp jëlee. Waaye nag màggal lu doon ak màggal fekk sant nu, sant li leen ma Yàlla na ngeen ko tudde ak màggal. Loolu mooy xamle ne ak màggal sant moo koy màggal. Dolli ko Yàlla giñ ne ko sant ma dolli la, dolli ga muy dolli mbir mi te Yàlla di ko dolli, dolli ko ga mooy màggal gi. Comme lu màgg mooy lu dolli ko rek. Kon nag na nuy boole di sant te xam ne réew mii de ku fi Yàlla wàcce ku ne boole la ci ku tedd ki nga nangul ko, war nga foo toll di sant Yàlla. Ndax xéewalu Yàlla guddee ne Serigne Touba. Cheikh Absiye Baba dafa wax ne asayxu Ahmada nihmatun awlaha lil xalaaqa kullaha mawlaha. Nee na xéewalu Yàlla gu mu xéewal mbindaa fanam yépp la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Te Yàlla ne faskuru nihmati, na ngeen sant sama xéewal yi. Kon xéewal googu tax na ba Cheikh Béthio xam gim xam ne Serigne Saliou wooy Serigne Touba, xam le ko àdduna sépp xam ko te ñëpp nangul ko ko, looloo taxoon mu di ko sant. Te sant Serigne Touba nag war na ko Yàlla bind. Kon daal émission cant gaa ngoog, nañ koy waajal ngir bëgg bokk ci ñi ànd ak Serigne Touba, sori ñi sori Serigne Touba ñu muy tàqalikool, te kum tàqalikool musiba Yàlla bu mu la dal. Ndax maanaa day musiba day baaxut, tey bëgg mu dal kenn, moo tax moo ngi wax Yàlla bu mu la dal. Waaye nanu xam ne faraxtu bayni wa bayna shaak, faraxta bayni wa bayna shakirin, faraxta bayni wa bayna kafirin la wax, waaye jamaxta bayni wa bayna shakirin.
Képp kuy santaakoon de, Yàlla taqale na ma ak yow, waaye taqale na ma ak képp kuy weddi, te ku santul weddi nga Yàlla. Te weddi gën a bon ci weddi Yàlla was mooy weddi kéemaane wi. Waaw, wa man yakfur bi ayaatillaahi, weddi kéemaane Yàlla yi. Cheikh Béthio mii ñuy waxtaane, kéemaanu Yàlla gu toll ne moom, ba Yàlla dee mbacci kéemaan ba léegi, ku dul maam Cheikh Rafal Babul Muridiina, soppeem ba, xaritam ba, royukaayam ba, day mel ne ku yéemee ne Cheikh Béthio yombut a gis ci kaw suuf. Ku yéemee yombut a gis ci kaw suuf, koo xam ne ni ko Yàlla dogal ak fi ko Yàlla jaarale ak ni ko Yàlla feeñale ak fi ko Yàlla feeñale ak ni ko Yàlla jaarale te def ko kilifa diine gu toll ne gi mu doon. Si Amadou Baas mu baax mii nga xamante ni ma nga Tuubaa di doomi Sëñ Mbay Baas, nee na way juróom da ko ne turam wii mu am fii kat da koo nëbboo rek, waaye aw turam ca kaw xam naa ko. Bu leen dara dugal ci diggante Cheikh Béthio. Te bari na kilifa yoo xam ne saa borooma leen a won ci moom ne leen ku ko weddi da nga lakk, moom Cheikh Béthio. Kon nun itam day obligation ci nun nu gën koy leeral doomu aadama yi. Te xam ngeen ne gëm Cheikh Ibra ba noppi weddi Cheikh Béthio weesu weddiwut, weesuwul weddi la nga gëmoon rek daanaka. Ndax Cheikh Ibra, koo gëm ci Serigne Touba weddi Cheikh Béthio ci Sëñ Saliou, weddi nga la nga gëmoon rek daanaka. Ndax Sëñ Saliou moo ne ko faaw ñu may wax Serigne Touba di la wax Cheikh Ibra. Kon Cheikh Béthio moomu, foofu ko Serigne Touba Cheikh Saliou teg ak Sëñ Saliou ak ni mu toll ak ni mu doone, ni mu ñàkk caaxaan ak xëy boobu ni mu xam baatin ba ne nu dara jërumaa nett lu waaye def sama ginnaaw ni may leer li ñu def sama kanam du ma ni leere. Kooko dara deesu ko ko nettali, te du def dara lu nit war a sikk sàkk wala mu koy xel ñaar, ndax da mu def lu ne xam na ko nam ko defee moom Sëñ Saliou Mbacké, te moo def Cheikh Béthio, waaye moo ko ne faw ñu may wax Serigne Touba di la wax Cheikh Ibra. Kon ku gëm Cheikh Ibra ci Serigne Touba, weddi Cheikh Béthio ci Sëñ Saliou, weddi nga la nga weddi nga loo xam boo gëm nga la nga gëmoon nga weddiwaat fii rek la woon a ngari fii ci ñoom ñaar. Xam ngeen ne bu ñëpp naan Sëñ Saliou wooy Sëñ Touba, Sëñ Touba du dikk mukk te àndaluk Cheikh Ibra. Waaye waxin la, gouverneur mën na fay ñëw tudd ma Samba, bu subaa mu tudd ma Demba, bokk fonction gee tax ñuy wax nekkal Serigne Saliou gaa ko ne ga ba mu ko daan rootal la ka balaa la ka buubal. Kii ñëw takkal ay poto, ay poto la jël njaareem ba ca buntu këram ba fekk muy takk ay lampe pétrole wékku ci këram ga, mu jël poto mi yóbbu ba ca buntu këram ba. Te lii may wax, ku dëkk njaareem xam nga li may wax. Bënnal ko ay forage, kon da root na. Waaye nag jamono woo soppi ko moo tax mu soppi doxalin woowee, waaye la woon a ngari fii. Kon noo ngi ñaan daal Yàlla taas ñu ko seen barke te def nu ay royukaay ci ñoom, te xam ne roy leen moo nu war ak jéem a jariñu ci ñoom. Waaye Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bu ko ne yaay sama bunt, képp ku jaar ki yow dana yegg ci man te wut dana ko am. Xam ngeen ne Cheikh Béthio moom roy ko rek a war ñëpp. Kon noo ngi siyaare mbokk taalibe yi te di leen bëgge, tey ñaan Serigne Saliou Mbacké nangul nu émission cant gii ñu fas yéene tàmbali, te luñ ci def lu ne Yàlla gërëm ko, te boole nu yool bi ñun ñëpp, te dolli ci ay xéewalam ak i leeram moom Cheikh Béthio fii mu tëdd ca Baqiya, te yàggal fi Sëñ Saal ndigal cuun, yàggal fi santaakoon yëpp, ñu yàgg ànd ak moom, yàgg jëfal Serigne Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.